Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat. Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance la, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku. Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Malang.
Yes, grand.
Le 17 kana jële.
Waaw, muy suba.
Le 17.
Muy suba.
It's a do or die, kana jële.
Yes.
It's a do or die.
Yes, totally.
Il faut sénégalais yi xam ne suba la ñuy mën a boole Ousmane Sonko ci ay élection, wala suba lañ koy dindi ci ay histoire politique du Sénégal.
Dëgg.
Parce que wax nañ ko nit ñi, je pense que beaucoup de Sénégalais n'ont pas compris la différence entre l'article L29 et L30. Article L29 nee nañu dañ koy dindi ci liste yi, du temporaire, c'est pas temporaire, c'est d'office.
Waaw, définitif.
Définitif. Article L30 moo koy génne ci liste yi temporairement. Te suba li nga xam ne moom lañ ko bëgg a attee, li nga xam ne moom lañ ko bëgg a toppaatee, mooy pour ñu dindi ko ci, exclure ko ci liste yi définitivement.
Définitivement, yes.
Il faut sénégalais yi ngeen xam ne injustice boobu benn doomu aadama waru koo nangu. Jël leen mégaphone yi, ngeen dox ci tali Dakar yi yëpp, woo ñëpp ñu génn suba, woo leen ñëpp ñu génn. Amérique loolu moo fii am. Fii la ñu nekk, ñu ngi State Building, yéen a ngi koy gis nii, ñu ngi fii State Building. Suba ñun ñëpp fii la ñuy daje 11 heures du matin, benn sénégalais du manqué. Maanaam loo bëgg a wax gars yi?
10 heures.
10 heures.
10 heures. Merci beaucoup grand. Li nga wax lu leer nañ la. Suba la ñuy dog buumu jaam bi, wala suba la ñuy nangoo doon ay jaam ba faw. Li jot a xew Sénégal nag depuis l'indépendance, loolu dafa avant même l'indépendance ba indépendance, loolu dafa doy sëkk. Mënuñu toog sénégalais, mënuñu toog Yàlla wàccoo ak ñun, joxuñu 32 ressources naturelles yoo xam ne benn bu ci nekk mën nañu def un pays développé. Ay nit ñu mel ni Macky Sall di toroxal africains yi, di toroxal sénégalais yi, di jël suñu alal di ko asaaloo ci biti. Ñu nekk ci ndóol gu metti, ku bëgg a faju mënul faju, ku bëgg a jàng mënoo jàng ci école yu baax, lekk bu baax sax mënuñu ko fexe ba am ko. Alors que ñun tubaab yi ñu fii ñu nekk nii, ñii suñu dëkk la ñu waroon ñëw, ñun ñu employé leen, ñu nekk suñ seen employeur. Donc loolu Yàlla bu ñu baaxee ku mel ni Ousmane Sonko, waruñu toog di seetaan ba Macky Sall di nërmee loolu. De toute façon Macky Sall, sénégalais yéen ñëpp vous êtes témoin que le pire ennemi de l'Afrique ou du Sénégal, c'est Macky Sall. Le pire ennemi de l'homme noir, c'est Macky Sall. Macky Sall, africain, sénégalais bu ko gën a bon ci kaw suuf Yàlla sakkagu ko, te gëm naa ne Yàlla du ko sakk. Ndax lii ñàkk a xam wala ñàkk a bëgg sa réew mënta weesu. Yow ngay gis sa réew mën a développé wu, wala mën a développé wu, ngay jël lépp loo xam ne dañ ko soxla nga koy dem di ko jox ay France. Français ñoom ñooy ñan? Donc si fekkente ne Yàlla may nañ ñu am ko mel ni Ousmane Sonko, ñu ngi leen di ñaan suba la, suba la ñu war a mën a développé wu à jamais, wala suba ngeen di nangu Sénégal, moo xam ñu fi nekk la Amérique, moo xam ñu nekk Sénégal, suba nga la ñuy nangu ñu takk buum suñu baat, gën ñu ko gën ñoo xooj, ñu gën a nekk. Gis ngeen Mali, ils se sont complètement libérés. Ñun on est là di taw, te pourtant ñun ñoo nekk porte-étendard Afrique. Donc ñu ngi leen di ñaan suba, venez, sortez massivement. Maire yi ngir Yàlla génn leen, paa yi ngir Yàlla génn leen. Amul naan jeunes yi ñoo affaire bi, jeunes yi la concerné. Paa yi génn leen, yéen jeunes yi wax leen seen papa yi ak seen yaay, soxlawul violence, mais sortez massivement, ngeen dem won Macky Sall ni que ñëpp Ousmane Sonko lañ bëgg mu libre, ñëpp Ousmane Sonko lañ bëgg fal mu nekk suñu président. Que moom mu ne ah bébé Amadou Ba, ni ko Dame Mbodj waxee, bébé Amadou, xam naka la tuddee, bébé Amadou, n'est-ce pas? Kooku du njiit, mënul ku koo xam ne koñoon sax mënu koo gagné. Macky Sall bëgguñu koo forcer. Loolu Senghor defoon na ko ak Abdou Diouf, gars yi bàyyi ko mu jàll. Macky Sall bëgguñu ko def loolu, duñ ko nangu. En tout cas ñun fii ñu ngi taxaw tem suba incha allahu rabbi. Waa New York ak waa États-Unis partout ñu ngi leen di invité ngeen ñëw fii State Building en masse à partir de 10 heures ba 14 heures. Bu leen neexee sax mun ngeen fi julli juma, waxtu juma bu leen fekkee mën ngeen fi julli. Léegi lu ñu leen di ñaan rek waa Sénégal, ngir Yàlla ak yonent bi, bu leen seetaan suba Macky Sall di faxas Ousmane Sonko. Bu leen se en éliminant Ousmane Sonko, Macky Sall, c'est le Sénégal qui est en train d'éliminer, c'est le Sénégal qui est en train d'offrir aux Blancs. Te ñun mënuñu nangu loolu. Mali libéré wu, Burkina Faso libéré wu, Niger libéré wu. Ñun am na matière ci yoo xam ne sax ñun am nañ ko, ñooñu amuñu ko, ñu toog fii bu ko seetaan noonu. Donc ñu ngi leen di ñaan suba, sortez en masse suba, wan leen Sénégalais que ay gor ngeen, wan leen Africains que nous Sénégalais ay gor lañ.
War leen France ni que ñun on en a marre de vous, ngir Yàlla, sortez en masse pour venir libérer Ousmane Sonko. Merci beaucoup, grand.
Voilà, je pense que comme ni ko sama frère bi waxee léegi, li ma waroon wax yëpp moom wax na ko. Suba State Building, waa Amérique, yéen fi ngeen war a daje 125 la ak 7e avenue à 10 heures du matin. Fii la ñuy fas yéene julli jumaa sax bu ñu ko Yàlla mayee.
Incha Allah.
Incha Allahu rabbi. Suba ñëpp la ñu woo ci State Building bi fii, Adam Clayton Powell. Mi ngi ni Adam Clayton Powell Junior State Office Building. Mi ngi nii ngeen koy gis, 125 ak 7e avenue.
125.
Voilà, train yi nga mën a jël yëpp, A B C, mën nga jël train bu la neex, yëpp da lay indi fii. Nañu fexe suba ñun ñëpp kenn bu mu fi manqué. Moo tax ñu ñëw ci place bi nii pour ngeen gis ko. Fu yaatu la, ñun ñëpp xej nañ fi. Bu ñu nekkoon 100 000 personnes sax xej nañ fi. Donc benn Sénégalais amul excuse. Sañu jeune frère yi jaar Nicaragua ak ñi jaar Brésil ak ñi nekk Amérique, bépp Sénégalais bu fi ne te nga xam ne banditisme état yow bëgg nga mu fin, yéen ñëpp am ngeen responsabilité pour ñëw fi, incha Allahu rabbi. Suba la nag, le 17, suba mooy point final, terminus, comme ni ko Ousmane Sonko di waxee ak gas yi. Suba abana, suba la, na ñëpp ñëw daje fi suba. Am nañu responsabilité devant l'histoire, on a une responsabilité devant l'histoire. Bu ñu toogee ñu seetaan ñu saax-saaxe histoire u Sénégal, bu boobaa kenn ci ñun amatul lu mu kaas. Bu ñu bàyyee suba ñu jàllale banditisme, jéem a noot Ousmane Sonko, jéem a noot Sénégalais yi, bu boobaa ñun ñu xam ne lépp lu dal Sénégal, on est les seuls responsables.
Yep.
Ndax képp ku ñu noot sa population nga nangu ko, ci yow la dépendre.
Yow la nekk, yep.
Nelson Man kii waxoon nañu ko, Thomas Sankara nous a dit: une jeunesse mobilisée effraie même les bombes atomiques. Jeunesse bu taxaw, même bombe atomique yi dañ ko ragal. Te amul benn jeunesse bu jóg taxaw depuis taawu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te Yàlla mayu leen li ñu bëgg. Jeunesse bu taxaw, Yàlla may ko li mu bëgg. Donc la jeunesse sénégalaise, je vous appelle encore massivement demain, Inch'Allah, partout dans la diaspora et dans le monde et surtout au Sénégal, yéen ñëpp ngeen génn ñu dem présenter Ousmane Sonko suñu candidat, ne Macky Sall il faut mu xam ne moom mënul nekkati président Sénégal te mënuñoo waxati kan la ñuy tànn comme candidat. Ton dernier mot, grand Malam.
Mon dernier mot, ça va à waa Sénégal. Yéen xam ngeen coono yi ngeen di daj Sénégal. Gis ngeen ñoom Macky Sall milliards yi ñuy sàcc, façon dundun bu ñuy dundee foofu. Gis ngeen seen kër yi, gis ngeen seen oto yi 100 millions yi, alors que nit ñi amuñu lu ñu ndekkee, amuñu lu ñu añee. Loolu c'est injuste. Bu leen ko seetaan, bu ngeen ko nangoo, comme ni ma ko waxee, gaal gi sauvéwul kenn. Jaar gaal dem Espagne, dem Europe, sauvéwul kenn. Europe li fi nekk wala Amérique li fi nekk, ñun coono yi ñu fi daj, ñun xam nañ ko. Li tax ñun ñuy xeex pour mun a développer Sénégal, pour mun a fal ku mel ni Ousmane Sonko, parce que xam nañ ni bu ñu amee ku baax ku mel ni moom, on sera développé te duñ soxla nekk fii. Donc soxla woo leen di daw pour dem génn. Nañ ngeen taxaw tem xeex, wan Macky Sall ni que moom il n'est rien qu'un voleur, wan Macky Sall ni qu'il n'est rien qu'un criminel. Te beneen affaire bi ma bëgg leer a grand Macky Sall ak policiers yi ak ces nervis là, na ngeen xam ni on vous surveille de près, la cour pénale internationale vous surveille de près, de près. Donc sénégalais dañu xam ne ñoom de toute façon duñu leen def mun a kenn dootu fi nekk naan dañuy tirer nit ñi ci mbedd yi, ndax ñu leen gis képp koo xam ne def nga fi faute, tôt ou tard tu seras emprisonné à vie. Fi may daanalee grand mooy waa fii, waa Amérique, ñu ngi fii, ñu ngi xoslu. Grand bi day liggéey, damay liggéey, dañuy bàyyi suñu liggéey. Am na njaboot, am naa sama njaboot, ay njabootam ñu ngi fii gunge ko, sama njaboot ñu ngi fii, maa ngi war a dem jëli. Li ma bëgg a waxee foofu mooy on se sacrifie parce que Sénégal moo ñu ko jaral. Dañ leen ni koy ñaan suba, même bu dee benn 3 heures temps, benn 4 heures temps, na leen ko jaral ngeen wax seen boss yi wala ngeen arrêté seen liggéey, ngeen ñëw ñu xeexal Sénégal. Sénégal jar na lu raw benn jour de travail li ngeen am par jour suba, li ngeen nar a liggéey suba ba am ko. Suñu falee Ousmane Sonko, jàpp leen ay ati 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 xaalis moom moo nekk en jeu. Donc maa ngi leen di ñaan encore une fois, maa ngi leen di supplier ngeen ñëw ñu sauver Ousmane Sonko du vampire Macky Sall ak i ñoñam. Grand foofu laay daan la, merci beaucoup.
Gars yi, ñu ngi leen di xaar encore. Rendez-vous bi c'est demain, terminus c'est demain. Sénégalais yëpp à travers le monde entier ñu ngi leen di xaar. Bàyyi leen kekkantoo yi, bàyyi leen defante yi, nañu diversion yëpp nañu leen tegee de côté. On a du temps, loolu yëpp dinañ ci yegsi. Aujourd'hui, aujourd'hui c'est aujourd'hui, demain c'est demain. Suba mooy terminus.
Gars yi, ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen jox dig daje 10 heures du matin, incha Allahu rabbi, right here, State Building. Merci. Tomorrow. Wa asalaamaaleykum wa rahmatullah.